Sonko.
Non, kooku du mu.
Non, non, non.
Tax bàyyi leen di indi koo xam ne bokkatul.
Non.
Koo xam ne bokkatul kooku.
D'accord, mais bokkul, mais xam nga man Ok.
du sax Tokaar, xam nga tokaar day bokk. Mais moom dafa bokkul.
D'accord.
Disqualifié.
Non, dama la laaj nga ni ma demoo Ziguinchor, loolu tax ma taxaw fa pour laaj la rek. Mais te et puis maître, nga bañ ko garaawal.
D'ailleurs, bëggoon
Xam nga man Non, garaawal, xam nga Xam nga, par exemple, poser question nga bëgg a wax pourquoi ngeen indi fi turu ma Samba, turu ma Demba.
Non, garaawul, bi lay garaawul ma ko de. Pape, garaawalu ma ko.
Mais man dama non, laaj, tontu ma s'il vous plaît.
Yow yaa xalaat ni xëy na ñun amuñ activité Ziguinchor. Ma bëggoon la sa bëgg a génne image yi ñu def Ziguinchor. Le professeur Élie Jean Gabriel Malo, le numéro 2 du PTP, le mandataire de la coalition Maître El Hadji Diouf président, moo présidé Oussouye, moo présidé Ziguinchor, Bignona, Sédhiou.
Mais di nga fa dem.
Mais bien sûr. Mais bi laa nekk Mimi Touré, xoolal, laajal Abou Abel Thiam, laajal Mimi Touré qui est candidate, ndax Mimi Touré ñëwul moo Abou Abel Thiam di ma ñaan bay jooy di saraxu pour bu ma dem Ziguinchor, naa yem Kolda ba bu ñu wàññeekoo Kolda soo ko ñibbi si Nioro sans ma dem Ziguinchor.
Lu tax?
Man leen da ngeen perdre seen temps. Mooy élection député yi. Xam nga maa ngi Mimi ñu àndoon ak Talla Sylla ak Abou Abel Thiam ak Alioune Dia ak kii si le ministre du travail Samba Sy. C'est la délégation politique. Pour ñoom dañu foog ne Ziguinchor moo fa demee mën nañu ma fa rey, non El Hadj, problème de sécurité, dañu bëgg nga toog Kolda. Mimi Touré nga may suivre nii, Abou Abel Thiam bu fii ARTP mooy suivre. Ñoom ñaar dañ ma ñaan ba sonn li ma pour les raisons de sécurité bëgguñ nga dem Ziguinchor. Ma ne barke Alxuraan kenn mënu maa tere dem Ziguinchor. Da nga laaj waa Dakar Actu bi mu ne tël Ziguinchor, d'abord chauffeur bi xam ni ko wax fexeel ba El Hadj Diouf génn oto bi. Talla Sylla ñoo waxoon benn oto 4x4 mu génn ñuy jaay muus pour du ma fekk bitig bi. Chauffeur bi daw, ma oo ko téléphone ni ko: "Hey, foo nekk?" Fekk dafa tawoon, amuñ fu ñu jaar. Ma ne mu ne maa ngi ñëw. Ma ne ko: "Eh, ñëwal Modou Gueye." Mu ñëw, ma ne ko: "Ubbil, ubbil oto bi." Mu ne ma wóorul. Ma ne ko: "Ubbil laa wax, yow yaa ma moom doy chauffeur." Mu ubbi, ma génn man kenn sans escorte. Booba délégation bi ñu ngi gérer.
Kon oto bi mën ngaa nekk ci biir mu tëju.
Waaw. Chauffeur bi ko bloqué woon.
Ok, waaw.
Dafa génn bloqué oto bi. Tëj ma ci biir. Ma bës ba xëcc oto ba ñu Léegi li ma def, dafa génn bës.
D'accord, ok. D'accord, ok.
Oto ba tëju.
Je comprends, waaw.
Bi ma génnee man kenn, maa xuus xuus di dox di dox ci biir pota ndox yi, pota pota yi, ba jub tribune bi ñëpp yuuxu. Bi ma gaa gisee ma ne ni ñi El Hadj Diouf la Ziguinchor toj. El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, boobu mii ma ngi ne di ñëw, naa ko jëkk ci tribune bi te amul kenn ko, parce que ñëpp moo leen escorté, waa BIP ak garde corps yi. Ak gendarme bi ñëpp ko. Mais man maa sécurité bi may dugg ci tribune Ziguinchor, amul doomu aadama bu ma topp.
D'accord maître, d'accord, loolu c'est bon.
Mais nag suñu parti, suñu coalition dafa répartition des tâches. Comme Ziguinchor.
Mandataire baa nga fa.
Mandataire ba moom mooy numéro 2 du parti.
Mën na doxal moom.
Te moom a gën a miin zone bi.
Mën na doxal.
Waaw.
D'accord.
Moom mu doxal, moom doxal yeneen zone yi.
Parrainage yi foofu Parrainage yi foofu jóg am.
Kenn rek mënul lépp. Surtout que parrainage rek la woon.
Waaw, non, parrainage yi foofu ci nombre lan ngeen fa génne ci Ziguinchor?